Maam Cheikh Ibra nag, liñ ci bëgg a wax mooy Cheikh Ibra amul morom. Cheikh Ibra amul morom. Cheikh Ibra mooy ki nga xam ni bu nu ko amuloon, xamu fu nu jëm. Kon Sëñ Tuubaa di nunu réer, kon duñu ko jariñoo. Kon lu nu am ci Sëñ Tuubaa, nan ko Cheikh, nan ko sant Cheikh Ibra. Cheikh Ibra mooy sëriñu adduna bi, ndax kuñ fi topp ak a yaakaar ak a liggéey di la jox ak di la sukkale raamal Cheikh Ibra. Kon maam Cheikh Ibra, ñëpp ko war di sant, ñëpp ko war di gërëm. Naar ba Cheikh maanaam ni ay dara dafa jógee gànnaar ñëw di topp ci Sëriñ Tuubaa njéerim. Bi mu ñëwee nag, Cheikh Ibra, naar bi daal ni ko, naar bi daal na Sëriñ Tuubaa daal ni Cheikh Ibra day seen gan googu ngeen ko gunge dalal ko. Naar bi nag julli jot, naar bi bi mu kàbbaree kàbbaru armal, ñëpp sàpp yëpp topp, ñëpp kàbbar. Naar bi tàmbalee tari, xel mi dem gànnaar. Bi xel mi demee gànnaar, lu mu fa demee daa am téere bu ma bëgg na jox Cheikh Amadou Bamba ci suufu deram, mu fàtte ko nag foofee. Cheikh Ibra daal ni bi mu tolloo foofu ba xel ma demee rek, Cheikh Ibra ne accam héhé, loolu ku mu doy, loolu kan lay doy, loolu ku muy doy? Ñu naar bi sëlmal, ñu ne ko léegi, naar bi daal ni waaw, kiy wax ci biir julli gi comme doon ñu ko maam Cheikh Ibra la de. Mu ne ah waaw, moom xanaa mbaadu man li ma ko doon toppee dama koy bëgg a gis, ndax moom ñàkk julli gi ak ñàkk war gi. Mu ne ñu ne ko ah, Cheikh Ibra day du koo xam ne si ku ñu waxal la, mooy tontu boppam, te nga ko laaj, woo ko laaj ko ba xam lu tax moom muy wax ci biir julli gi ak a sikkar. Mu daal di ko woolu ni ko lan nga gis ci julli gi? Mu ne ko julli gi de li ma ci gis, damaa xamul julli di fàttali ko téere ba bëgg na jox Ahmadou Bamba ca suuf fa der ca gànnaar. Man loolu dama ko xamul ci julli. Naar bi yuuxu ni eh, xanaa yow yàlla nga daanu foofu di lur. Ñu bi ma daanoo rek di lox, Cheikh Ibra jëlu ko ci mbaggam ni ko jàpp téere bi. Naar bi ni nikk téere bi téere xool ko xam ne muy téere ba nga xam ne moom la fàtte woon gànnaar. Naar ba ba mu yuuxoo dafa daanoo njaaxanaay comme ni nga xam ne leen murid di daanoo bu ñu dee jàng, noonu la naar bi daanoo di fëlañ fëlañ, ñu tër ko bës ko bës ko ba naar bi dal. Bi naar bi dalee nag ca la woyee bay yi nga xam ne moom la way Cheikh Ibra. Mu ne Cheikh Ibra xat fuxtari jaal, Cheikh Ibra xat justal ma jaal, Cheikh Ibra innakal kamal wal salta aqan lil jalal, Ibrahima faale lam yasal yuqti riqaba fil asal wa ma fi safkal asar man rama mislu ko ajas fala yaraaw fil majas salika wahdun xat najas sarwaaka laysa fil basar xaddamta ahmad al xadim bi isni rabbika al xadim sayxu nooru min xadim man sakka fi xat xasar man sakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqatal kamal in lam yutul li sil jalal yara xasaba xat nu kor tariqo xayru turux saaliko kafal arax xaddan yëkkoonu kal barax indal si jaasi fil jasa. Maanaam 34 bayit la ko way ak ñeent. Dama koy foo waaye 34 bayit la way man Cheikh Ibra ne, waaye dinaa ci tënk tuuti rek, ba quelques bayit rek. Daane Cheikh Ibra xat fukk tari jaal ji jëm daal moo jéggi na majaal, mooy góor yàlla ya jéggi na leen jàll ci son borom. Cheikh Ibra xat fukk tari jaal, Cheikh Ibra innakal kamal, kii mooy ku mat ki, mooy ki matale wa sarta aqal li jalaal, moom dafa yegg ci sunu borom muy borom bindee fi. Ba mu jéggee góor yàlla yi dafa yegg ci sunu borom muy borom bindee fi. Wa salta aqal lil jalaal Ibrahima faale lam yasal, kii daal musta deñ mus yuqti riqaaba fil asal di dëgg ndëggul tànk mi ci losi góor yàlla yi di jàll ci sunu borom tabaaraka taala. Muy dem ba ni Cheikh Ibra yoonam wu ci ku ci dee du deyaale bàkkaar, te Cheikh Ibra képp koo weddi yoonam wi da nga dem sawara. Mees naa weddi lu nekk ba mu des weddi Cheikh Ibra. Cheikh moom koo weddi moom di nga dem sawara moom, ndax Cheikh Ibra cër bi wax am la am bam ci suñu borom Sëñ Bamba, te moom ñëw gi mu ñëw ci Sëñ Tuubaa, moom Sëñ Tuubaa ya suñu borom moo ko tegtal Sëñ Tuubaa ne ko na nga dem te moom jox ko sa bopp. Kon bi mu demee ci moom it làq na ngërëmam, làq na ngërëmam Cheikh Sëriñ Tuubaa. Kon Cheikh Ibra mbiram sax lu am na sukkati njëbbaloom ga rek, rosit yee jóge ca suufa tànkam ba rek mooy njëriñ yi ngay si fii ci àdduna. Waaye njëriñ Cheikh Ibra dëgg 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 ëllëg yowmal xiyaam la. Ndax boo si naa Ousmane di bàkku Sëñ Tuubaa naa wa fi xaala nabi Ousmane yasfaw fii sab'ina alfan wa kullun aqu nooru. Bu ëllëgee yowmal xiyaam Ousmane bun Affan dina ramm 70,000 doomu aadama yoo xam ne si kenn ku nekk aqu yeyoo nga dugg sawara. Keroog dina leen ramm dikk toogaat ci biir mbooloo ma tëdd tàgg génn góor. Cheikh Ibrahima ah Ousmane li mu ramm bëriwul, man sama njañ lii 70,000 karaw la, te benn karaw Bi ci nekk 70,000 doomu aadama ñoo ci jafandu ëllëg yomal xam bu ma ko wiccaxee ñu daanu ji àjjana. Kon Ousmane li muy ram dafa néew. Kon Lamp Baabul Muridiina may sa bigga Kumba Faal borom njoñu wursi suñu yaakaar tey ëllëg. Kon ñu taxaw foofu ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waa mbokk yi, lii mooy liñ leen indiloon tey. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen.